Tey jii nu am yéene indi leen qissatu Muusa alayhi salaatu wasalaam. Sunu Borom tabaaraka wa taala wax na ci Alquran ni: waskur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabia. Muy Muusa ibnu Imran ibnu Yasxur ibnu Qaahis ibnu Laaw bun Yaqub alayhi salaam. Boroom xam-xam yi wax nañu ni Yaqub bi muy am Laaw boobu mi ngi am 89 at. Laaw moom i nag moo denc Naabita bintu Mawa bintu Yasjub, am ci ku ñuy wax Xarsoon. Xarsoon moom i am ci ku ñuy wax Xarsoon ak Marda ak Xaahis. Xaahis moom i nag ginnaaw bu mu amee 46 at la denc Faahi bintu Mubin bun Tanwil ibnu Ilyas, am ci ku ñuy wax Yasxur bun Xaahis. Yasxur moom yi denc ku ñuy wax Sumayt bintu Yataadim bun Zakariya bun Bishaan bun Ibrahim, am ci Imran. Booba am na 60 at. Wax nañ ne Yasxur amoon na 147 at ci jamono boobu. Imran bun Yasxur moom yi bun Najib denc doomi Shamawil bun Zaka bun Baskiya bun Bashaan bun Ibrahim, am ci Haruna ak Musa. Woote nañ ci seen turu ndey ñoom ñaar. Ibnu Isxaqa wax na ni Najib la tudd, am ñu ni Naajiya la tudd, am ñu ni Yoxaabil la tudd, mooy li siiw. Imran amoon na 137 at, waaye bi muy am Muusa mi ngi toll ci 70 at. Boroom xam-xam histoire yi wax nañ ni bi Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf faatoo, te Rayyaan ibnul Walid moom yi moo dénkoon Yuusuf magasin suuf yi mu daan ya magasin yi mu daan joxe ab dund jamono boobu, te mu jëm jëbbale ci ñaari loxo Yuusuf. Wax nañu bi mu faatoo ku ñuy wax Xaaboos bun Mus'ab moo fi toog, waaye Yuusuf woo ko ci diine mu bañ, doon ko dëng, doon ko gudd fan, ba ci biiru nguuram ci la Yuusuf faatoo alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bu faatoo moom Xaaboos moom yi, mbokk mu ñuy wax Abul Abbas ibnul Walid bun Mus'ab bun Rayyaan toog. Waaye moo yées Xaaboos, gën koo kàccoore, ak nguuram yàgg lool moom itam. Banu Israil ginnaaw bu Yusuf faatoo ñuy dund ci lool yi, waaye nag dund ci biir nguur gu targoo gi, waaye teewul rek ñuy dund ci des yi ci diine Ibrahim ji leen Yusuf bàyyi loon. Dana ci loolu yi lañ wéy ñoom bani Israil ba Firawna mi Yàlla yónni woon Muusa ñëw. Firawna mi Yàlla yónni woon Muusa mi ngi tudd Ramsis II, Ramsis Assaani. Waaye Firawna moomu dikk yéesati mbooleem Firawna bu ko jiitu woon. Xam ngeen ni Firawna aw tur la wow képp ku doon buuru Misra rek Firawna lañ lay wooye. Dafa doon aw dàkkental ci ñi yilif Misra.
Firawna moom nag menn mësu koo yées ci Firawna yi fi jaaroon. Kenn gënu ko rëy ay wax, kenn gënu ko aw ab xol, gën leen a gudd fan lool, ñaaw lool politique bu mu daan doxale digganteem ak bani Israil, ndax daf leen daan mbugal, di leen jaamuloo, def leen ay surga, xeetale leen ci xeeti liggéey yi muy liggéey, xeet wuy tabax, wii xeet di bay, wii xeet méngoo jëf yu salte yi muy raxas ay dus ak yu demee. Ñi yelloo wut xeet liggéey yooyu yépp nag am galak bu mu leen di laaj, te mooy lempo. Ni ko Yàlla wax ci Alquran ni: yasumuunakum suu al azab yuzabbixuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum. Muy jamono ba nu ñuy leen di teg mbugal mu ñaaw, di rey seen doom yu jigéen, di rey seen doom yu góor, di fi bàyyi doom yu jigéen yi. Firawna moom nag mi ngi dencoon jigéen ji ñuy wax Asiya bintu Musahim radiallahu anha, mu bokk ci tànnee fi jigéen ñi. Asiya bintu Musahim moom yi moo doon sëtaatu Rayyaan ibnul Walid mi jamononte woon ak Yusuf te jébbalu woon. Mu xaatil nee na ahlu Misra ñett ñi rek ñoo ci mas a jébbalu, muy Asiya ak Hasxil ak Maryama bintu Tamusa. Maryam bintu Tamusa nag moo tegtale woon bàmmeelu Yusuf alayhi salaam ci jamono bi ñu réere. Jamono bi bani Israil bëggee génn far réer, bañ amee jaaxle, Musa dafa dajale boroom xam-xam yépp laaj leen. Nee na ñu ne ko Yusuf alayhi salaam dafa daalante woon ak waa Filistin, ni leen saa bu ngeen demee bay génn, na ngeen ma génne waale suufas Misra, yóbbu ma ci suufas Filistin. Kon jort nañ ni réer gi ñu réer loolu moo nu ko teg. Musaa bi muy war di gëstu ku ko xam ba as tox na xam le ni xam naa ko. Musaa ni ko nañ dem ko wan ma ko, mu ni ko ma kàttanu dem, xanaa danga may tungoom. Musaa tungoom ko, ñu dem ba ci dexug Niil. Bañ demee ba ci dexug Niil, mu wax ni fii la nekk, da ngay ñaan Yàlla ndox mi randu. Bi Musaa ñaanee Yàlla ba ndox mi randu, jigéen ji dox ba agsi taxaw ni fii lañ dencoon Yusuf. Bañ ko gasee fekk fa kees ga, ñu yanu ko yóbbaale. Kooku mooy Mariamu bintu Tamusa. Firawna wax nañu dafa gudd fan lool ci ñoom. Am nañu ni sax amoon na 400 at. Lépp rek ñuy dund dund bu metti boobu ñoom bani Israël. Bi Yàlla demee ba bëgg a wuññi njàqare ci bani Israël, la yebal Musa alayhi salaam. Te su duñu nettali ci juddug Musa, wax na ne Firawna dafa gént lu mel ni safara wu jógee Baytul Maqdis ñëw daj néegi Misra kapp, lakk ko, lakkaale mboolem xibta yi muy waa Misra, bàyyi fi bani Israil. Firawna woo mboolem njabarkat yi ak tanikat yi ak firikat yi gént yi ak boroom xam-xami biddiw yi, laaj leen géntam goog yi. Ñu ni ko dafa am xale bu war a judd ci bani Israil, bopp bu juddoo mooy nangu sa nguur gi ci yow, moo lay not, te dana la génnee yaak sa waa kër ci sa suuf si, te sa diine ji dana ko soppi. Te jamono ji muy ñëw jege na, soreetu. Jamono ji mu war a juddu yegsi na. Biñ ko waxee loolu, Firawna daal digle ni kon bépp xale bu góor bu juddooti ci bani Israil, waa bani Israil nañu ko rey. Daal di boole jigéen ñi daan doon ñépp, daal di leen di digal ñiy wër di bind mboolem ñu toll ay diggante ak ñu toll ci seeni weer, di wax ni ko ci toll ci ab weeram rek na ngeen dem seet ko, bu dee góor ngeen wane ni jur, ngeen wane ni diw jur na góor. Léegi jigéen ñi di liggéey liggéey boobu yi, ku judd bu dee góor ñu wax raykat yi ni leen kii góor la jur, ñu daal di koy rey ca saase, bu dee jigéen ñu bàyyi ko. Danañu wéy ci loolu yi, di ci wéy, di ci wéy ba mu am diir bu yàgg.
Nee na waa Misra dajaloo ni Firawna: liggéey yii nu bani Israil daan liggéeyal kat mi ngi bëgg a agsi ci suñ kaw, ndax xale bu góor bu dëgër bu bokk ci bani Israil amatul, te seeni màggat ñi ngi faatu. Nee na Firawna ne leen kon nañuy def bu ñu reyee am at, jëndal am at, ndax ñu leen di liggéeyal man cee juddoo. Wax nañu ni Haaruna mi ngi judd ci at mi ñuy jëndal.